Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute. Kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme ci seen jotaayu kàggu mag ñi. Seen jotaay kàggu mag ñi am mbégte itam dellusiwaat ci, yaakaar naa dootu ñu leen ko présenté, di al oustaz Mamadou Lamine Dramé, bokk ci FEDRAS, Fédération des tradipraticiens de santé du Sénégal. Mbokku téléspectateurs yi itam ñu namoon ko lool. Ginnaaw si rek dañ koy daal di jox mu nuyoog mbokku téléspectateurs yi, su ko defee rek ñu daal di dellusiwaat ci jotaay bi lay. Al oustaz Mamadou Lamine Dramé, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bisimilah. Alhamdulillahi lasi anamana bil islam wa radi lana islama dinan wa nahnu radina billahi rabban wa bil islami dinan wa bil quranil karimi imaman wa bi seydina Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama nabiyan wa rasulan. Mbokki lislaam, mbokki Sénégal, mbokki Afrique, mbokki Europe, mbokki àddina bi yëpp, ñu ngi leen di siyaare, di leen nuyu, di kenn ku ne ñu lay dokkeel ci sa tur ak sa sant, góor, jigéen, mag, ndaw. Te itam di jiital ci dokkel bi suñu kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak suñu mbokk way tawali ci hôpitaux yi. Waaye itam di yaatal suñu mbokk journaliste yi, rawatina chaîne bi nga xam ne mooy Jàmm ji info. Kon daal ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, dellusiwaat ci ëttu cosaan, waaye dellusiwaat ci ëttu jamono, waaye dellusiwaat ci ëttu mag ñi. Waaye joxoñ bi joxoñ nañu nag, joxoñ bi ñu joxoñ fan la jëm. Kon nañu bokk déglu, maye nopp, bokk ñëpp ànd ak suñu xel, ànd ak suñu xelaat, seet lan moo xew ak nan la ñuy def. Bisimilah.
Jërëjëf al oustaz Mamadou Lamine Dramé ci nuyoo yu sell yu tedd yi lee, tabarkàlla. Al oustaz, mu mel ni rek balaa ñoo tàmbalee jotaay bi, dañuy ubbee rek ci li nga xam ni xew-xewu jamono. Xew-xewu jamono bu ñu koy wax nag mooy fii jamono, xeetu jamono yi gi toll, muy wàllum deret yi tuuru bari na, al oustaz Mamadou Lamine Dramé. Waaye itam l'islam itam am ay njàngale yi nga xam ne waxoon na ko ci jamono ak jamono bu demee ba toll fii, yan solution yi nga xamante ni dëgg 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 moom la ñu war a taxawee ci ak islam ak dëkk bi fi mu toll.
Ok, bisimilah. Adduniya taduru wa nahnu naduru maaha. Àddina day wër, ñun tam ñuy wër ànd ak moom. Biir wër bi muy wër nag daf ci am ay jamono yoo xam ne xeet bu nekk am na jamono yu tombeek moom, te jamono yu bëri nañ. Jamono bu ñu tombee nag ñun ci jamono bu ñu nekk nii mooy li ñu tuddee nattu, mbugal, yërmande. Ana lan mooy nattu? Ana lan mooy mbugal? Ana lan mooy yërmande? Ñin nattu moo tegu suñu kaw, wala mbugal moo tegu suñu kaw, wala yërmande moo tegu suñu kaw? Nan lañ ko jàngee ci wàllu lislaam? Te itam jeexitalu loolu dem na ba andil ñu wàllu wérgu, wàllu wéradi ci suñu wàllu yaram, feeñ lool ci jàngoro, façon jàngoro yu bu nekk mu ngi feeñ ci suñu yaram, bayeekoo ci lekk yi, bayeekoo ci naan yi, waaye koy bayeekoo ci façon liggéey yi, waaye ci bayeekoo ci façon relation yi nga xam ne ñu ngi koy am ci biir àddina bi. Kon daal jamono ngoog, sëñ Muntaxa, jamono ngoog, jamono bi nan lañ koy dékkoo ak lan la ñu lislaam rëddal, lan la ñu diina rëddal pour ñu mën cee jaar, lan la ñu yoon rëddal pour ñu am jàmm, am tiraanga, am sutura, am ajinaay tey, am ajinaay ëllëg. Bisimilah.
Jërëjëf al oustaz, yaakaar naa am na solo ci bunt boobu. Waaye oustaz, nan la ñu war a liggéeyee ak ñan la ñu war a roy ci wàllum liggéey?
Waaw, gis nga bu ñu tuddee jamono, xool daf ñuy fàttalil démb suñu kilifa diine yi, waaye itam fàttalil ñu ñi nga xam ne ni ñoom la suñu kilifa diine yi daan roy, mooy yonent yi. Ñun am nañu royuwaay. Boo xoolee yonent yàlla noo yenn yàlla leeral kanamam, bon, moom ministre la woon, da daan dagg ay bant, di defar ay gaal, di defar ay bateau, di defar ay seret, di defar lu nekk. Léegi ñun xanaa xamuñu loolu. Ku mel ni yonent yàlla Daawuda, moom li ñuy wax tëgg, moom tëgg la woon, da doon defar ay jaaru xaalis, di defar ay lam, di defar ay oto, di defar ay welo, di defar façon bagage yu nekk yu nga xam ne nii ci suuf si la koy jëlee, nekk liggéey. Loolu tam mën nañ cee jàpp. Boo xoolee yonent yàlla Ibrahima, moom maçon la woon, da doon tabax ay kër, di tabax ay jàkka, di tabax ay sato yu rëy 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 yoo xam ne nii ñun tey war nañ ci mën a roy, ndax kilifa diine yi ñu yaakaar tey wéeru ci ñoom, ci ñooñu la ñu roy ba woon ñu siraatul mustaqim. Boo xoolee ku mel ni yonent yàlla Idrissa, kooku tailleur la woon, da doon ñëw yuru yu rafet, mbaxana yu rafet, dàll yu rafet, kaal yu rafet, ay façon yu rafet, ay xeet yu bëri. Waaw, ñun Lan moo tee ñu roy ñooñu te suñu kilifa diine yi wan nañu ñooñu, jàngal ñu ñooñu? Ku xoolee ku mel ni Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, di suñu roy ko royuwaay, di suñu tey, di suñu ëllëg, di suñu yaakaar tey ëllëg, kooku dafa doon sàmm ay xar, di sàmm ay bëy, di sàmm ay nag, di sàmm ay gëlëm, di sàmm ay jur, di ratt meew, di naan, di jëriñu, di liggéey. Waaw, ñun lu tax nangu wuñu loolu? Yonent bi daan ko def, ñun diis na ci ñun, réy na ci ñun, bëgguñu ko, yaakaaruñ ko, xamuñ ko, jànguñ ko, fonkuñ ko, nanguwuñ ko. Kon fan lañ jëm? Boo xoolee ku mel ni yonent yàlla Moussa, moom itam sàmm la woon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def di sàmm ay nag ak xar ak gëlëm, noonu la daan def. Boo xoolee ku mel ni yonent yàlla Adama, kooku baykat la woon, te doon bay ci tool yi, di bay dugub, di bay gerte, di bay ñebbe, di bay lu mel ni tàndarma ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen façon mbay yu bëree bëri bëri la daan bay. Waaw, xoolal nag, kon léegi am nañu métier. Métier mi nag ñun ñoo ko bëggul ba nattu fekk ñu ca. Métier mi ñun ñoo ko sàmmut ba mbugal fekk ñu ca. Métier mi ñun ñoo ko bëggul, moo tax mënuñ ci am benn yërmande, du ñu am lu ñu lekk, du ñu am lu ñu naan. Lu ñu lekk baaxul, lu ñu naan baaxul. Léegi nag jeexitalu lekk yooyu ak naan yooyu nag dafa ñëw ci ay jamono. Ñëw na si jamono yi noor, ceebo, nawet, lolli. Façon yooyu moo am ci àddina bi. Léegi nag benn bu ci nekk am na ay façon gu jàngoro yoo xam ne ni moo cay feeñ. Boo xoolee tey jamono bu mel ni noor tey am na jeexitalu jàngoro. Jàngoro yooyu lañ moo ñu ko juree? Mooy juróom-ñetti jàngoro am na ci jamonoy noor. Boo xoolee jamonoy ceebo, mooy jamono bi nga xam ne ni nawet baa ngi waaj ñëw, kooku am na 12 jàngoro. Boo xoolee jamonoy nawet, mooy jamono bi nga xam ne ni fa lañ nekk léegi, nga xam ne mu ngi taw toujours, kooku am na ñetti jàngoro yu ciy bayeekoo di ñëw ci doomu aadama yi. Suñu bayeekoo ci nawet bi nga xam ne dugub jaa ngi ñor, gerte jaa ngi ñor, ñi ngi waaj a góob mboq meeg dugub yeeg sunu yi li, maanaam ñu ngi waaj a dagg li ñuy lekk ci li ñu doon bay, loolu jamonoy loolu la, kooku juróom-ñeenti jàngoro dina ci ñëw. Léegi nag jeexitalu jàngoro yooyu nag ñin dal na ci suñu kaw, soppar ñi nañu wala ñun ñoo soppar ñi suñu bopp? Ñun nag ñoo soppar ñi suñu bopp, ndax jamono yooyu jamonoy jàngoro la, jamonoy jàngoro la. Boo xoolee tey jeexitalu jàngoro yooyu dugg na ci biir Sénégal, dugg ci région bu nekk, dugg ci quartier bu nekk. Ndax def nañu benn recherche boo xam ne nii ci biir famille bi, dem nañ ci 600 famille, 600, lu toll ci ay famille, ay kër, ay njaboot. Njaboot yooyu bañ ca demee doon xool ana ñen ñoo ci am ñeenti jabar, ñeenti njaboot lañ gis. 600 famille ñu def ci recherche xool yëpp, waaye ñeenti famille dong lañ gis ne ñii dey ñoom am nañu ñeenti jabar. Waaw, lu tax te lislaam may nañu ñeenti jabar? Lu tax? Ñaar moo am: mënuñu ko, nanguwu ñoo bay, taluñu ko, amuñu kàttan bi. Léegi nag lii moo tax léegi ñu em ci benn. Ñu dellu defaat beneen recherche, xool lu tolloog 800 personnes, 800 nit ñoo xam ne nii kenn ku ci nekk mënuloo dara ci sa kër, jabar diñ la may mënuloo ci dara, te ñooñu kat kenn amu ci 40 at. Kon gis nga jàngoro yi jeexital yi ci ñëw ci noor ñëw na, yi ñëw ci ceebu ñëw na, yi ñëw ci nawet noonu ñëw na, yi ñëw ci loolu ñëw na. Lii nag moo ñu dal, booleeg la ñuy lekk doy na waar, la ñuy naan doy na waar, la ñuy doxee doy na waar. Waaye incha Allah dinañ leen leeral yooyu pour bu ñu bëggee mucc ci nattu, wala ñu bëgg a mucc ci mbugal, wala ñu bëgg am yërmande, ban yoon la ñuy jaar, muy benn. Deuxième ba, suñu bëggee am kàttan ci suñu kër yi ba mën a yore ñetti jabar, ñeenti jabar, ban yoon la ñuy jaar, incha Allah dinañ leen ko leeralal ci kanam. Bisimilah.
Jërëjëf al oustaz Mamadou Lamine Dramé. Mbokku téléspectateurs yi, askan wi itam, mbokku téléspectateurs yi namoon ko bokk ci FETRAS, Fédération des tradipraticiens de santé du Sénégal, di leen fàtt rek ni yéen a ngi gis noonu ci baaru écran numéro téléphone bi, al oustaz Mamadou Lamine Dramé. Yéen ñi ko yittewoo rek, mën ngeen ko daal di woo ci 77 553 64 56. Am na WhatsApp wala beneen numéro bi 70 473 82 84. Yéen ñi ko yittewoo, incha Allah ci kàttanu suñu borom, soo leen ko woowee daa ngeen mën a jokkoo. Al oustaz, mu mel ni dañuy ñëw nag directement dugg ci jàngoro yi. Oustaz, Dañuy ñëw ci hémorroïde bi nga xamante ni nga spécialiste pendant 20 at ak lu teg yaa ngi ci. Ñu bëri itam xamee la ko hémorroïde. Oustaz, bu ñuy gën a xëy xëy ci jamono, xeetu hémorroïde tam di gën a manifesté wu, maanaam di indiwaat yeneen anam yoo xam ne day jaaxal askan wi. Bu ñu ñëwee ci hémorroïde, benn kër, ñaari kër wala ñetteelu kër ñàkkul koo xam ni moo ngi ko tëddee.
Waaw kay, jërëjëf. Comme ni nga ko waxee noonu, jàngoro yaa ngoog, jàngoro yi recherche bi nga xam ne moom la ñuy def ci monde bi, di ko def ci dëkk yi, di ko def ci tool yi, ci àll bi, 32 jàngoro la. Waaye nag comme jamono dafa xat, ñu ngi ci gërëm seen bii di Jàmm ji Info pour ñu nga xam ne may nañu nopp, may ñu xel, may ñu bët, leroog ñun pour ñu mën a leeralal doomu aadama yi ana lan moo xew. Gis nga, boo demee ci wàllu jàngoro yooyu, da nga gis lu mel ni siti. Siti am na fukki façon ak juróom benn: taab, xesanaan, waga, ràmm, ngal ak itam yaram boo xam ne ni dafay faral di xar, di xotteeku, di ñuul, kooku am na ko. Boo demee saan itam am na lu mel noonu, am na juróom benn jàngoro. Boo demee ci hémorroïde moom itam am na 14 jàngoro, ndax gis nga moom dana la seereloo, biir bi dina jooy, biir bi dina xaw a gonfalew, waaye mën na génnee deret ci sa suuf, mën na génne benn taab ci sa suuf, mën na tax faral di ballonné, di génnee ngelaw, mën na tax itam doomu aadama bi di manqué kàttan, mën na tax itam doomu aadama bi di xeeboon, mën na tax doomu aadama bi biiram bi di métti, mën na tax doomu aadama bi ndiggam li di métti, mën na tax doomu aadama bi bëtam yi di xesen, mën na tax doomu aadama bi boppam bi di métti, mën na tax doomu aadama bi du am xemem ci dara, mën na tax doomu aadama bi yaramam day tàng ba nga xam ne du man dara ci biir këram, ci soxna, ca liggéey ba, ca jàkka ji, ca tool ya. Kon gis nga jàngoro yooyu mu ngi noonu. Bi nga xam ne nag boo xoolee tey jàngoro yu bëri na, parce que 1 milliard ci wàllu tooke ak ci waa tooke boo xam ne ni jàngoro la, mu ngi bàyyeekoo ci ndox mi dal suñu kaw. Lu tolloog 2 milliards tey ci doomu aadama ñu ngi am cancer yoo xam ne nii jàngoro la moom itam. Di nga tolloog 4000 personnes yoo xam ne ñi nga am feebaru rajo yoo xam ne ni jàngoro la moom itam. Ñu ngi xoolee, boo xoolee 4 millions ñi ngi am tey feebaru xol boo xam ne ni lu mel ni cancer lay doon. Waaye gis nga ko, lu tolloog 1 million ñi ngi faatu ci monde bi jamono bu nekk ci jamono ci wàllu cancer. Kon gis nga jàngoro yi, jeexitalu jàngoro yi ñuy tuddoon léegi, mu bàyyee ko ci noor, bàyyee ko ci ceebo, bàyyee ko ci nawet, bàyyee ko ci lolli, léegi dal na suñu kaw. Lam ñu gën a sonnalee nag mooy faible sexuel bi nga xam ne waxoon nañ ko, 600 familles ñi dem ca, wax dëgg Yàlla gis fa ñeenti nit rek ñoo fa mën, ñoo fa am ñeenti jabar. 800 personnes, 800 personnes ñëpp am problème mu faible sexuel, amatuñu kàttan, mënuñ dara ci seen i njaboot, mënuñ dara ci seen i doom, te amaguñu 40 at. Te mag ñi dañ doon dund 100 at, 120 at, yore ñeenti jabar, am 80 at, di am ay doom. Ñun ñoo ngi nii. Kon gis nga boo demee ci li nga xam ne nii moo jëm ci wàllu kàttan, ñëpp ñu ngi koy jooy. Sëñ Muntaxa, problème mu kàttan jaaxal na monde bi yëpp, muy Espagne, Italie, France, Angleterre, Allemagne, Canada. Defar nañu ay enveloppe. Képp ku soxla jàngoro yooyu, sa adresse nga ñuy yónnee ci numéro bi sëñ Muntaxa joxe, ñu bindal la ko ci benn enveloppe bi. Mooy traitement complet, un mois lay durer. Soo naanee 3 fan, 4 fan, yaram bi yëpp normal. Léegi nag nga bañ koo def faju olof, nga continuer. Soo ci bàyyee ko di nga toog 40 ans doo am benn problème, mën nga takk ñeenti jabar doo am benn problème. Te gis nga góor ñi, da ngay gis ci góor ñi léegi façon kàttan bi ñu ne man lu dëgëral sama kàttan laa bëgg. Waaw, dafa nooy, ki nooy la mooy wax loolu. Kii ne lu ko bëril ndax ndox mi bëriwul, kii ne ndox bi farul, kii ne ndox mi buy ñëw du tàng, kii ñëw ne ndox bi buy ñëw du weex tàll, kii ñëw ne ndox bi buy ñëw du sànni. Waaw, ñun kay kon am nañu musiba parce que dafa bëri. Lii yëpp mu ngi ci suñu yaram yi. 800 personnes, kenn amu ci 40 ans, kenn mënu ci dara ci sa soxna. Kon sol leen seen dàll, ngeen seeti Jàmm ji Info, waaye ngeen seeti Fédération de tradipraticiens du Sénégal, al Oustaz Mohamed Lamine Dramé, spécialité faiblesse sexuelle. Ji nga gis koo xam ne ku ne kii de gudd na, kii ne moom de dafa gàtt, kii ne dafa digg doomu, kii ne moom gudd na mais amul doole, gàtt na te amul doole, waaye day dugg ko génn, moom daal day rëy ba mu yàgg mu tuuti. Lii yëpp problème la. Ñii ne dina andi ndox mais ndox bi day rattax, ñii ne ndox bi day tuuti lool, ñii ne ndox bi du weex tàll, du far na mu war a faree, ñii ne ndox bi du sàlli na mu war a sàllee, ñii ne waaye ndox bi bu ñëwee itam Boo àndee ak sa soxnaam da ngay gis ndox bi day daal di génnaat. Kon feebar bi léegi góor ñi la ak jigéen ñi la, parce que problème mu trompe bu bouché la. Problème mu trompe bu bouché du lu ñuy opéré, waaye da ngay naan garab bu tàng mu génn. Garab nag dafa am bii dafa tàng, bii dafa sedd, bii dafa xoromu, bii dafa suukaru, bii dafa diggu doomu, foroxul, tàngul, seddul. Mais il faut ñu jàng ko nag, il faut ñu xam garab yi. Du ne dañuy jël ay reen rek di joxe, déedéet. Xasum garab, doomu garab, tontooru garab, meññetu garab, wextanu garab, xàkkitu garab, sungufu garab, loolu la ñuy génnee. Am na garab boo xam ne bu mel ni kàttan, am na ñeenti façon gu garab dañ koy def sunguf lay ko, mooy garab yii nii. Gis nga ay sachet la, benn sachet ngay jël, benn sachet ngay jël, jël sa kaasu ndékki def ci ndox mu tàng, jël kuddu bu ndaw tibb ci garab bi, sotti ci segg, def meew naan. Ban heure? Soo ndékkee, soo añee, soo reeree. Enveloppe bi ñu lay jox bu jeexee sa 40 ans, bu la neexee wutal ñeenti jabar. Lii wax nañ ko 26 ans, 26 at, du wut bëri wax, du wut gën a mën a wax, waaye suñu liggéey la, suñu liggéey la, suñu liggéey la ñuy def. Gis nga nga dem tam ci beneen góor, mu ne moom ndox bi dafay gaaw a génn lool lool lool. Keneen ki ne moom danay génn waaye bu génnee day zone. Waaw, kon ñu ne am na lu ñu jot. Keneen ki ne moom ndox bi danay génn waaye buy génn day ànd ak deret. Keneen ki ne man de mënuma ànd ak sama soxna ay yoon. Waaw, léegi nag li ñu bëgg mooy koo xam ne nii dina mën a ànd soxnaam ñetti yoon ba ñeenti yoon te du sonn, du am benn jafe-jafe. Te itam ki nga xam ne dafa gaaw, garab bi soo ko naanee mën nga dem 10 minutes ba 15 minutes. Kon gis nga wàllu faju cosaan ak aada indi na garab yi, garab yi préparé nañ ko, teg nañ ko. Képp ku ko soxla biir Sénégal da ngay woote joxe sa adresse, boo jegee ñu yónnee la ko, boo soree ñu dugalal la ko DHL wala ci CPI bu fekkee dafa nekk bitim réew. Kon daal liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, dañuy bokk liggéey defar suñu yaram, defar suñu diina, defar suñu lislaam, waaye itam defar suñu xol, waaye itam defar suñu bëgg-bëgg, waaye itam defar suñu gis-gis. Loolu nag nan lañ war a def ba am jàmm, nan lañ mën a def ba am sutura, waaye nan lañ mën a def ba nekk nit njaay, nan lañ mën a def ba du ñu yàq suñu jamono, du ñu yàq suñu àddina, du ñu yàq suñu diina, waaye du ñu yàq suñu digganteeg suñuy kilifa, waaye du ñu yàq suñu digganteeg suñuy yaay, waaye du ñu yàq suñu digganteeg suñuy parents, waaye du ñu yàq suñu digganteeg suñuy doom, waaye du ñu yàq suñu digganteeg suñuy jabar. Te léegi kat li taxaw nii ñu sol suñu daal di doxee nii, fas yéene nañ yàq jamono. Bi ñu yàqoo jamono nag ñun ñooy sóobu ci biir, parce que ñun ñooy jamono. Kon léegi Sëñ Muntaxa dañuy xool ana lan mooy yàq jamono, ngeen mayaat ñu nopp ba tey, bisimilah.
Macha Allah, jërëjëf al oustaz Mamadou Lamine Dramé, yaakaar naa ni am na solo. Mbokku téléspectateurs yi, seen jotaay kàggu mag ñi, yaakaar naa li ñu desee ci waxtu bareetul. Oustaz, mu mel ni ginnaaw ci xeetu jàngoro yi ñoo dégg hémorroïde, moo xam saan, moo xam siti, moo xam faible sexuel muy kattan. Oustaz joxe na ci traitement bu ama am solo. Boo jëlee enveloppe bi, incha Allah da nga ci gis njariñ gu ama am solo. Pendant nag ni mu la ko waxee rek, da nga ci yëg tawfeex bu yaatoo yaatu. Oustaz, jamono lan ngay tëjee ak waa jamono? Yan ñaan ngay jël pour jox jamono yi itam ngu ñu mën ci fàggandiku?
D'accord, gannaaw bu ñu génnee ci garab yi comme ni ñu leen ko wanee nii, garab yi dañ leen di wan sachet yi rek pour ngeen xam garab yi, parce que am na ñu naan gars yi fajkati cosaan dañu yore reen fii, dañu yore nangam na, d'accord, mais garab yi daal mu ngi nii, defar nañ ko, dugal ko laboratoire, defar ko ba mu jàkk, bind ci français, bind ci arabe, nga xam ne képp ku ko jot mën nga ko lire normal. Léegi nag képp koo soxla xam ne nii soxla nga ci biir réew mi wala bitim réew, enveloppe baa ngi nii, sa tur ngay joxe, sa sant, sa adresse, ñu bindal la ci enveloppe bi, yónnee la ko ak foo mënta nekk, nga joxe sa njëgguru. Kon gis nga lii yàq jamono, ñun mag ñi jàng nañu ko, xale yi nañ leen ko waxal, yaay yi jàng nañ ko, xale yu jigéen ñi nañ leen ko waxal. Gis nga dafa am lu ñuy tuddee muñ. Muñ dafa bokk ci liy defar jamono. Muñ mooy lan? Mooy nga muñ lii ñëw ëllëg fekk la ci jàmm. Am na lu lay ñëwal ëllëg, Yàlla bind na la, am na lu mu lay indil ëllëg, waaw doo ko xaar, muñoo. Kon déjà benn point nga noonu, yow yàq nga sa àddina parce que muñoo. Deuxième ba mooy doylu. Doylu mooy lan? Mooy dërëm bi nga am doyloo ko, na la doy. Dërëm bi na la gënal 10,000 waay, na la gënal 100,000 waay. Léegi nag dërëm bi nga la Yàlla may nga toog ko ci sa kanamu ndey ak ci sa kanamu baay doyul la, kon yàq nga yow sa jamono parce que doyloo woo. Muy ñaari point. Ñetteelu point ba mooy yàkkamti. Lekk loo xam ne ni ñëwagut, loolu mooy yàkkamti.
Loo xam ne ñëwagu, déwén la la ko Yàlla war a jox, déwén jéeg la la ko Yàlla war a jox, yow nga bëgg koo lekk tey. Kon dèjà yàkkamti nga, yàq nga sa àddina. Muy ñetti point. Ñeenteelu point ba mooy teggiin. Teggiin balaa nga koy am da ngay xam lu baax ak lu bon. Su ko defee nga topp lu baax li ak lu bon li. Ñu ne diw sàngam di am na teggiin, diw sàngam am na lislaam. Al islaamu hamalun saahiriyun yaraawu naas. Lislaam kat jëf la buy feeñ, da nga koy def nit ñi da ko gis. Soo amu teggiin nag mooy ne yow yaa ngi yàq nga sa jamono, parce que xamoo lu rafet, xamoo lu baax, xamoo lu jekk, xamoo lu war. Lii moo tax ñu ne doomu aadama bii day amul teggiin. Kon dèjà léegi muñuloo, doyluwuloo, yàkkamti nga, taamuloo teggiin. Bon, bu ko juróomeel mooy njaalo, mooy dugg fii dugg fii ci jabaru jàmbur wala doomu jàmbur wala ca lu la neex rek, mooy. Kooku moom ku koy def ñaar mooy am: yàq nga sa àddina, yàq sa diina, yàq sa njaboot. Yàq nga sa àddina, yàq sa diina, yàq sa njaboot. Kon déjà juróomi point yoo ngi, juróomi point mu ngi noonu taxaw yoo xam ne ni yëpp wàllu àddina la, lépp yàq nga ko. Te pourtant Yàlla may na la ci dara, dara jooju mu ngi ñëw, parce que daganal la ci yow nga am ñeenti jabar, garab yaa ngi nii, boo jëlee mën a yore ñeenti jabar, doo am benn problème. Waa léegi bul yàkkamti, ñëwal. Bon, juróom benneel ba mooy sàcc. Sàcc ku koy def léegi dagg nga sa warsak, dagg nga sa dundu, dagg nga sa lu baax. Te léegi la cay tegu mooy jaamu Yàlla gu yàqu, dee gu ñaaw, gàtt fan, wéradi. Kuy sàcc fii ngay mujjee. Kon di saa juróom benn point yoo xam ni mu ngi nii, dañ koy fàttali, ndax li may wax yéen a ma ko gën a xam, ndax man yéen a ma gën a jàng. Dëgg la, jàng nañu, génne ci daara yi, génne ci école yi, Union culturelle musulman, def médecine traditionnelle 26 ans. Jàmm ji info ñëw dëkkuñu noppam, dëkkuñu microm pour ñu fàttali doomu aadama. Li ñu fàttali rek, li may wax yéen a ma ko gën a xam. Waaye daal nañu moytu sol suñu dàll, jàpp suñu ndigg, wut morso takk suñu ndigg, góorgóorlu, dimbali suñu ndey, dimbali suñu baay. Suñu baay ñaanalee lépp sotti, suñu yaay ñaanalee lépp sotti. Waaye bu ñu baay jéppee, yaay jéppi ñu, dañuy mujj rek Yàlla jéppi ñu. Te Yàlla ku mu jéppi rek, yonent bi daf lay jéppi, te ku yonent bi jéppi sa dara dootul baax. Kon daal mbokki doomu aadama yi, mbokki soxna yi, suñu doom yi, suñu rakk yi, suñu mag yi, suñu yaay yi, suñu jabar yi, ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm, yéene ñëpp jàmm, di xoo ñëpp ci jàmm. Li ñu jiital nag mooy ne nañu gëm li ñu nekk, am sutura, am teggiin. Su ko defee suñu warsak mën a yaatu. Ñu fonk ndey yi ak baay yi, te itam nangoo liggéey, yem ci suñu réew liggéey. Ndax ñun, man mii di wax ak yéen nii, maa ngi ci sama réew, maa ngi liggéey. Ba ma njëkkee commencé di liggéey, weer 15 000 francs lañ ma doon fay, te maa ngi yore woon jabar ak doom. Yéen kay yéen a ma tane, yéen a ma tane. Léegi nag kon am na yoo xam ne nañ ko rus, nañ rus Xaadimu Rasul, nañ rus Alaaji Malik, nañ rus Alaaji Ibrahima Ñas, nañ rus suñu kilifa diine yi, nañ rus waa Laayeen yi, nañ rus waa kër Alaaji Mor Ndaw Daar Salaam, nañ rus Maam Jaara Buso, nañ rus kilifa diine yi. Biñ leen rusee, yaakaar leen, bëgg leen. Waa kër Alaaji Malik ñu ngi nii dañuy ñaanal guddeeg bëccëg, waa Sëñ Tuubaa, waa kër Sëñ Tuubaa noonu. Biñ leen rusee, yaakaar leen, ñu ñuy ñaanal, ñun tam ñuy ñaan. Mais nag adduwaawun maqul ibaada, ndimbal na ci fekk loxol borom. Waxtu yu julli bu mu la raw, téye sa kurus ñaan. Alaaji Malik ñaanal la, Sëñ Tuubaa ñaanal la, Alaaji Ibrahima Ñas ñaanal la, Alaaji Umar Ndaw Daar Salaam ñaanal la, Sëñ Laayeen ñaanal la, da ngay am jàmm. Te ñooñu seen ñaan mu ngi ci kaw suuf, da ngay dox dajeeg moom. Nooy def ba dajeeg moom nag? Da ngay nekk ci ngor, nekk ci jàmm, nekk ci tutur, nekk ci teraanga, bañ a tooñ, bañ a sàcc, bañ a jëw, bañ a njaalo, bañ a wax wax ju ñaaw. Soo defee loolu da nga dajeeg ñaanu Sëñ Tuubaa ci kaw tëli bi ngay dajeeg moom. Sa dara dootu yàqu, sa léppay rafet. Kon daal mbokk yi, ñu ngi leen di siyaara, di leen woo ci faju cosaan ak aada, buntu bangoog, ñëw leen ñu siyaare wante. Du gën a mën a wax, du gën a mën a xam, waaye dañuy siyaare wante, dimbale wante, bokk defar suñu àddina. Ndax jamono bii kat ni ñu ko gisee nii, ñun doomu aadama yi ñoo sopparñeku. Bu ñu sopparñekoo nag, Yàlla moom la ñuy def mooy Yàlla daf ñu fekk si ci lañ nekk. Ji nga ku ci nar a bon, boo bonee Yàlla dafa lay fekk si sa mbon nga.
Waaw, parce que xëcc na sa loxo nga bañ, mu xëcc sa nopp nga bañ, mu xëcc sa loxo nga bañ, mu xëcc sa tànk nga bañ. Léegi ne yow nga lànk soo parñe ko, moom daf lay fekk si ci sa dëgër bopp, fekk si la ci sa mbon, fekk si la ci la sa def lu bon. Boo liggéey mu booye laa loolu yëpp dugal safara. Parce que jàng nañu ne laa yoxoyu laa yoxoyu laa maa xam hatta yoxoyu maa fi anfusihim. Yàlla kat moom soppar ñëwul nit ñi, waaye nit ñi ñoom nag léegi nag ñooy fexe bëgg a soppar ñi seen bopp. Ku nekk yaa ngi jëmale sa bopp, ñiy jëm droite, ñiy jëm gauche, ñiy jëm ci gannaaw, ñiy jëm ci kanam, ñiy toog, ñiy taxaw, ñiy tëdd. Nanguwu ñoo jublu benn place. Suñu jubluwul benn place nag, fu ñu jëm du neex, parce que Yàlla noonu na asa siraatul mustaqim, yoon waa ngoog jub na, topp leen ci, dajeeg man, dajeeg sëñ Touba, dajeeg El Hadj Malick, am jàmm, am sutura, am xéwal, kër gi neex, ngeen am oto, am kër, am étage, am jabar yu rafet. Yàlla de lii la ñu bëggal, lii la ñu bëggal. Ñun nag bëgguñu ko, bi ñu ko bëggul nag ñun ñooy seet. Bisimilah.
Jërëjëf al oustaz Mamadou Lamine Dramé, waxtu bi dab nañu, gërëm nañ la, sant nañ la, looy tàggatoo?
Waaw, maa ngi tàggatu mbokk jullit yëpp, di leen wax ne ñun ñëpp nañ bokk góorgóorlu rek, jaamu Yàlla, ñaan, yéene wuñu kenn daara lu ñaaw. Yal na ñëpp am jàmm, yal na ñëpp am sutura, yal na ñëpp gudd fan. Waaw, Yàlla bu benn problème am. Li am ci kaw suuf Yàlla lii rek la, nattu la ak mbugal ak yërmande. Bu ñu jëlee nattu nag naqaral ko, jël mbugal naqaral ko, kon nan la ñu jotee ci yërmande? Nattu bi dañ koy daal di muñ, mbugal bi ñu jaamu Yàlla mu dëñ, yërmande bi daal di yegsi. Kon daal maa ngi siyaare mbokk jullit yëpp fu waaye mën a nekk ci Sénégal. Ñun ñoo ngi Dakar, ñoo ngi Parcelles Assainies, ñoo ngi wax ñëpp ci saytum xayran wa ko faytum daran wala laqaytum fi ma baqaytum saran. Alhamdulilah, jërë ngeen jëf.
Macha Allah, jërëjëf al oustaz Mamadou Lamine Dramé. Mbokk di leen fàttali rek moo ngi bokk ci fédération des tradipraticiens de santé du Sénégal. Al oustaz Mamadou Lamine Dramé mu ngi ci diwaanu Parcelles Assainies, ginnaaw ci police parcelle bi rek, daanaka boo fi egsee yaa ngi ci diwaanam. Numéro téléphone yi ngeen ko mën a woowee rek saa su ne mu ngi noonu ci baaru écran bi, 77 la 553 64 56. Am na WhatsApp wala beneen numéro bi 70 473 82 84. Mbokk yi di ko ñaan la rek Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex tey rek na jaaxa, defal ko saxaat daare ni ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yàgg lool di jëflanteeg askan wi sam saa borom bi di ko ci defal ndam. Seen jotaay kàggu mag ñi la woon, ngeen ci doon ànd ak seen mbokku taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaxa ci wàllu présentation bi. Yàlla muy borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm. Di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.